Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan ci Refane TV, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey nag ñu ngi commune Réfane, nekk ci quartier bu ñuy wax Ndereb. Waaw, an fekk waa parti Rewmi bu Idrissa Seck ñu def liggéey yu am solo. Temps yii nag gisoon ngeen ñu ñëwoon fi jël fi ay eau de Javel yoo xam ne ñoo koy defaral seen bopp ak ay saabu ak yeneen ak yeneen. Tey nag ñëwaat nañ fi di jëlaat yeneen produit yoo xam ne ñoom ñoo koy defaral seen bopp. Mu di ay jigéen yoo xam ne nag ay jàmbaar la ñu, yàgg nañ di ci liggéey, mu di lu am solo. Xam naa ci kanam nag dina ñëw jëlal leen lépp lu fi xew tey jii nii fii nii ci Ndereb. Topp leen ñu ci kanam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen wax ni tey coopérative bu tudd CONAFED tey dañoo ñëw ci formation boo xam ni formation des formatrices la ci Réfane ak Diourbel ak Bambey, groupement féminin yi tasee fi ci Idy horizon 2024. Defe naa man miy wax ak yow maa ngi tudd Adja Khadijatou Lo, maay président national des femmes transformatrices du Sénégal, national ak international CONAFED. Kon ñoo ñëw tey regrouper jigéen ñi pour defal leen ay formation ci céréale locale, ci céréale locale ak consommé local. Kon xam naa dañoo ñëw pour tontu horizon 2024 dafa ñëw woote ci fiñ ko soxlaa, parce que dañoo wax ne valorisation des produits locaux ak consommé local. Moom bi mu ñëwee rek mu ne loolu la jigéen ñi ak Sénégal tomb bi nga xam ne moom la ñu wax te kenn dugg ci woon. Horizon 2024 ñëw ne tomb boobu kat yàgg nañ ko wax ci Sénégal, 10 at a ngi def nañu États-Unis wax ko, dem ci nga xam ni mooy bis bi nga xam ni moom lañ ko waroon a tontoo. Kon ñoo ngi leen ciy gërëm di leen sant, di leen wax nag tey jii bi ñu defee formation des formatrices lañu def, léegi ñu di former lu mat 100 femmes, ñoom it ñu desantaat ci base bi ak ci commune bi ak département bi, daal di waat formé waat seen yeneen moroomi jigéen ci GIE yi, ci daayira yi, ci kuréel yëpp. Ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ñëpp, ñoom bu neexee Yàlla incha Allah dinañ ñëw former leen. Te buñ leen former tamit dañ leen di organiser, ndax buñ leen former tamit dafay topp ci ay financement yoo xam ni jigéen ñi may la jën bu nekk bis bu ne jàngalal li ngay nappe moo ko gën. Kon defe naa dañoo ñëw tontu ci loolu. Kon horizon 2024 loolu la ñëw tontu. Tey ñu def céréale locale, indi dugub yi nga xam ni ñoo ko moom muy suñu cosaan, indi mboq muy suñu cosaan, indi koko muy suñu cosaan, ñu indi dinjeer muy suñu cosaan, ñu def ci loo xam ni ruyu xale ak lu mu doon kuy jëggaani sa dëkk moo tëggul. Vraiment Sénégal am na lépp li nga xam ni moom la war a am ci produit, ci matière première pour mën a tontu consommer local ak valorisation des produits locaux. Kon nag jigéen ñi nag autonome guñu nag, ndaxte jigéen ñi gisaguñu benn ministre boo xam ni de la femme la, boo xam ni ak de l'enfance, de petite enfance, boo xam ni tontu na affaire yu jigéen ñi. Foofu moom dama ciy interpeller gouvernement di leen wax ne jigéen ñi ñun wër nañu région yëpp, wër ko ni commune yëpp, lu mat un an ngi nii ñoo ngi fi tukkiwuñu fenn nekk ci ñoom, ndax ñu suñuy doom lañu, suñuy xarit lañu, mën nañ leen a former, mën nañ leen a organiser, mais amuñu ndimbal en matière de transformation. Ministre de la femme génneegul si wa jox ko kenn, sentir ñu ko, gisuñu ko. Bi ma commencé formation suba dama koy laaj xale yi, ñu ne ma xamuñu ko, ndax amul dara lu mu jàppalee jigéen ñi ak petite enfance. Ñu war a indiwaat petite moyenne entreprise, ñu def ci ay milliards tamit gisaguñ ko ci terrain bi, parce que buñ ko gisoon jigéen ñi kenn ku ne responsable bu ne am benn petite moyenne entreprise, jël 50 personnes jeunes ak fii, kon sax mbëkk mi dootul am, parce que kii di la transformation di la production, te production góor ñi ñoo koy def. Def tey de formation des formatrices, wax ne dugub lu bari mën na cee génne, ñebbe lu bari mën na cee génne. Kuy jëggaani sa dëkk moo tëggul. Bu ñu xëyee ndekkee ji Côte d'Ivoire, añee ji Brésil, reere Maroc, parce que dañuy xëy ndekkee ji Côte d'Ivoire, ndax café Côte d'Ivoire te café ñebbe ko dàq, café doomu buye ko dàq. Su añ jotee ñu añee ji Brésil, ndax riz ceebu Brésil te suñu ceeb bi ñuy bay moo ko dàq. Bu ngoonee ñu dem reere ji Maroc, spaghetti la ñuy reere wala macaroni wala mu xam sa, te boobu cere moo ko dàq ak fonde ak laax. Kon du ma guddal pour mën a téye parole bi, li ma ci mën a wax bari na, mais daal maa ngi gërëm Idy 2024, xam ne fi ñu teg noonu la, parce que kenn tontoogu ko woon ci Sénégal. Ñun ñu koy wax lu ñu xam la, parce que kenn tontoogul woon lii ci Sénégal, te 8 12 ans ngi nii, du ma wax sax 5 ans yi, 9 ans yi président, mais 12 ans ngi nii ñuy wax valorisation des produits locaux, consommé local. Buñ ci continuer rek jigéen ñi dinañ autonome. Wasalaam, ngeen baal ma.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Ñun la plateforme Idy Horizon 2024 ñoo ñëwoon fii tey ngir accompagner les responsables du parti Rewmi nga xamante ni ñu ngi fii ci Réfane ak Bambey, muy suñu sœur Khoudia ak Mbène Diouf. Plateforme Idy Horizon nag, li ko tax a jóg mooy jéem a xool naka la ñuy def pour taxaw dans les 552 communes du Sénégal pour jàppale jigéen ñi pour au moins ñu am qualification, parce que jigéen ñi bëri na lu ñu mën a liggéey, mais Yàlla dafa dogal peut-être ñu ci bëri amuñu qualification. Moo tax Idy Horizon ñëw pour jàppale leen ci li nga xamante ne moo jëm ci transformation céréales locales, fruits et légumes, mais en même temps fexe ba utal leen lu ñuy wax ay financement. Foog naa ni fi ñu jot a jaar yu bëri, defal nañ leen formation, financé leen te dina am suivi. Kon plateforme Idy Horizon 2024, loolu rek moo ko tax a jóg, jàppale jigéen ñi. Madame la formatrice léegi wax na ko, Sénégal li ñuy produire mën nañu am autosuffisance alimentaire bu fekkoon ni amoon na taxawaay bu wóor ba ñu fexe ñu industrialiser li nga xamante ni mooy nos produits de denrées de nécessité, comme lu mel ni dugub, mboq, wax na léegi ba wax xooxu buy, mu nekk ay produits yoo xam mën nañ ko transformer, nit ñi mën ko jëriñoo. Kon loolu moom mooy taxawaayu plateforme bi. Di leen wax ni formation boo gis dina am suivi, parce que du ñu former rek ba pare dem noonu. Dinañu defar nit ñi formation, mais dinañ wut ay financement, mais bu amee ay financement tam dinañ leen jàppale ba ñu xam nag mettre en place seen benn PME, benn petite et moyenne entreprise, parce que jigéenu Sénégal yi bëgg nañu liggéey, mais dañu manqué moyen. Kon loolu moom mooy taxawaayu plateforme bi. Di leen sant, di leen gërëm. Aussi gis nañ ni que formation yi jigéen ñi bëgg nañ ko, parce que fu ñu dem rek dañuy wax ni ñun yéex nañu gis lu mel nii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen engagement, mais surtout seen détermination. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi nuyu gan yi ñëw jóge Dakar, di nuyu jigéen ñi, di nuyu suñ formatrice bi nag, xam ne lépp moom la, di rafetlu nag Idy 2024, kontaan ci formation bii nag, di nuyu waa Bambey yi ma àndal, ñu jóge ba Bambey fekk si Mbène mi Réfane, ñu def si formation bi, ndax ku ne xam na ne Khoudia ak Mbène benn rek benn lanu te du masa doon ñaar. Moo tax ma jógee Bambey ànd ak waa Bambey ñëw fekk si Mbène. Di nuyu nag sunu coordonnateur muy docteur Assane ak Vieux Guèye, di leen nuyu bu baax nag, ndax lépp ñoom la nag, di leen tàllal loxo, ndax lii ñoom leen koy liggéeyal, ndax buñ duggee ci Idy Horizon 2024 ñoom seen loxo ngi ci, ñun suñu loxo ngi ci. Kon maa ngi gërëm Adja Lo it, ndax lépp moom la ak équipe bi mu àndal, ndax lii amuñu woon xelam, moo nu may xel ak xalaat ak doole juñ ko defee. Kon ñun dañuy ñaan lii ñu commencé nan ko commencé ci bisimilah Rahmaan yegg ci ko alhamdulilah rabbil aalamiina. Dund nag ba xale yi ñëw di jigéen xam ne dañoo bëgg a liggéey, ndax lii man mësuma ko la waxoon naa ko sama formation sab ba dama koy waxaat, politique naa ba sonn, waaye defal la formation ne la liggéeyal ci sunu génération bi laa ko gisee. Kon lii Yàlla ngeen yàgg am xel moo leen ko mën a defee, din ko continuer, din ko liggéeyal. Yéen jërëjëf, mënuñu leen a fay. Kon jigéen ñi ko li nu bëgg financement yoo xam ne jigéen dañ ciy mën a liggéey, kenn ku ne gis sa bopp, may la jën wala nit koy nappe moo ko gën, te yéen wan ngeen ñu nu ñuy nappe. Kon jërëjëf Mbène Réfane, jërëjëf, kontaan naa.
Ñëpp di leen ziar, di leen bége, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal bu baax. Macha Allah, may rafetlu nag kàddu yi fi jib yëpp, di rafetlu teeru bi ak teral bi, macha Allah, ak liñ fekk ci dëkk bi nii, ambiance beeg lépp, ñoo ngi ciy kontaan bu baax. Di leen feddal rek, di leen indil benn témoignage suñu jigéen bi nga xamante ni Yàlla moo ñu boole ci wattu président Idrissa Seck, tax ñu xamante. Vraiment mu doon koo xamante ni nag li muy wane fii rek moom lay wane fële, ci fulla, fayda, liggéey, gëm boppam, gëm li muy woote, ci lañ ko soppe, ci lañ ko bëggee. Ndax ñun ki ñu topp muy suñu leader, ci loolu la ñu yare, ci loolu lañ xamee ci moom.
Léppam da ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, liggéey ak jaamu Yàlla. Mu ñëw wan ñu loolu ba wan ñu loo xamante ni sax ñun ñuy góor sax dañ koy def royukaay. Kon Mbène, gàcce ngalaama. Ñu ngi sàkku nag ci yéen ñëpp ngeen dolli ko ñaan bu baax quoi, ngeen gën ko jàppale, gën ko dooleel, xam ni ndamam mooy seen ndam yéen ñëpp. Te kii bu amee ndam, wallaahi yéen waa dëkk bi yëpp di ngeen xam ne am na ndam. Kon ngeen ñaanal ko bu baax, ngeen jàppale ko, ngeen dooleel ko, topp ci ginnaawam, te xam ni jaral ngeen ko lu ne. Peut-être nag ñun ñi ci ginnaaw, ñun xam nañ loolu bu baax. Man damay yàkkamtee ñëw ci dëkk bi pour xam Mbène, ñëw ba ci dëkkam sargal ko fi ndax liggéeyam ak taxawaayam ak jëfam. Mbène, gàcce ngalaama, ngeen ñaanal ko bu baax a baax waay.
No gonof fo simangolof simna nuun. A Mbène oxene koy inu ndef yo ya um, in way nqeɗanan o yaasa roog a yoɗin bata fod nen sorolo na Touba. In way nqeɗanan o ten no barke ne mbine ba um neke te rimeena. Keke o ga'a koy, keke refu kene andoona yee te refu saaƴ. Kaana te refu kene yipel fo soow. Kaana te refu kene jawel. Keke te refu saaƴ. O nananga seereer a leya ye saaƴ, kene waralu te leyo ye saaƴ. Keke te refu koot ke andoona yee bo jiqoona o fi'an o jawan ruy fi'a te sukar cooɗan o ɓeef pour xiiɓof ne wat. Keke o ga'a te refu ke andoona yee ka fosolel a watnel a daaxel bo wuun, o liirin bata weer bo xeexe'oona. Anda ye kene mbind nu te refna ɓasil xeexkataan ma. O jeganga cefayof, jeg sukarof, yip te cooɗ o ɓeef te ñaam fo ɓaslof. Kaana o ga'a te ref leyel xa karaw, o seereer a fosolan a watnin a weer, a liirin bata weer te fi'in xa karaw. Anda ye xa karaw bo refna no mbind o ɓasil xeexkaan ma. Lim bo niroona xeexe fo xa ɓeef, o jawin bata ɓel, o yip sukar cooɗ xa ɓeef te ñaamo. Kaana yitam te refu keke rek, te refu kene andoona yee ref ke no mbind muk o xeexel. Kene koy andiim na leyel na seereer, ndaa kene daal andaam mi, keke andaam mi. A tooñ ake i cooɗna nuun nqes ne yitam te o seereer a leya ye a tooñ kaaf, o paal a leyane laaxu pep. O jawangaan bata ɓel ko soxa bata xool, o dal fo liƴ bo kaw dir fa waƴna, o dal fo xot kaafof yip kamane, yip a ñaawof, diba aarndof, liiwin bata ande xeexa cakaañ, o dal fo jaxas kamane um bata ɓel, o dal fo jib kecexof, kaani of, soble of, pobarof, ku waagona te yip daal bata fel, o jaw bata ɓel, o dal fo diƴan ɓaslof. Anda ye kene mbind nu te refna o ɓasil xeexkaan ma fo xa ɓeef. Kon koy in way nqeɗo roog nuun wene andoona yee nuun ndef yo parti ne Idy, yaasa roog a damta nuun bo ken mbugnoona Idy roog a arin fa jam. Bo in wene ndeto Ndakaaru ndapo, i ndetkateero Ndakaaru ndapo lim kon xan i ndefo te mba o ligeeyo te saqote ɓasil in, saqote qoox in. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lii mooy coco dinjeer. Dafay am coco, am dinjeer, am suukar, am tuuti ndox. Ci 10 coco yi dañ ciy def kilo suukar ak tuuti ndox ak dinjeer. Dafay faj nag estomac tamit ak ñi diabétique yi tamit. Dinjeer bi dafa baax si ñoom, même Covid bi sax dinjeer bi c'est représenté dafa baax ci dinjeer bi, daf ci baax ndax dafay am tuuti limon. Mooy coco dinjeer bi.
Caakri bi lu ngeen ko defaree?
Caagri bi dañoo jël caagri bi ñu boole koog mboq, comme ni ma ko waxee, xam nga mboq ñun ñoo ko moom ak sunu bopp, ñu boole koog dugub ji tey ko mu nekk caagri. Ñu jëlaat dugub bi boole ko ceeb bi nga xam ne riz de la vallée la, ñoo ko bay, ñu defaat ko araw. Ñu wëlbatikuwaat defaat ngurbaan bi, jël sànqal bi ak noflaay bi ak tigadege bi def ko mu tudd ngurbaan. Ñu jëlaat ruyu xale bi ñu naan ko farine lactée, ñu def ci sungufu ceeb, def ci sungufu mboq, def ci sungufu dugub, def ci sungufu ñebbe, def ci tigadege, mu nekk ruyu xale ñu naan ko farine lactée.
Mais produit yi ngeen koy boole de mbaa du jafe pour ngeen am ko?
Non, li du jafe parce que li ma la waxoon rek, dañ ko ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bay, ñoo ko moom. Xëy na problème mu emballage moom la jigéen ñi am ak problème mu franc, mais produit yëpp yomb nañu.
Am ngeen ay machines yu ngeen koy emballé?
Amuñu machine ba tey nag, problème mu emballage bi day posé wu, ndax amuñu machine. Comme li ma waxoon, petite moyenne entreprise amuñu emballage. Emballage bii nga gis nii dañ koy jëndi. Emballage bii def bii tamit dañ koy jëndi. Amuñu emballage, amuñu matériel de transformation. Machine wal la ñu dem fay wal ko. Benn jigéen amul machine.
Léegi après bu ngeen paree affaire yi, da ngeen koy jaay wala da ngeen koy?
Affaire yi bu ñu paree départ la pour jaay. Dañ koy jaay ci suñu biir ba pare tamit jaay ko au delà mu mën a génn.
Fi toog ñëpp nag, waa di nuyu suñu coordinateur nag, monsieur As Yadd. Tey ku ne xam ne xew-xewu jamono yi moo ko jàpp ba yegsiwul ci bés bi. Di leen jaale yéen ñëpp nag li ñu xam ne ñoo ko bokk muy naqar ak tiis bi. Ñu ngi koy jaale ñëpp ñu fi toog ak ñu fi toogul. Di ñaan Yàlla suñu borom xare leen àjjana, seddal suuf si seen kaw. Waa di nuyu fédération réew mi Bambey yëpp nag, di ko teg ci loxo Xujja, mu joxal ñu ko suñu docteur Assane Ndiaye, mu joxal ñu ko waa Bambey yëpp. Di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu président Néné, mu jox ko waa plateforme Idy Origine 2024 yëpp nag. Di nuyu suñu yaay Adja Khady Lo mi nga xamante ne ni moo ñëw tey defal ñu formation bu am solo bi nga xam ne boo xamante ne ni baax na ci mag ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy am doom. Te ku ne xam ne ne yéen da ngeen am jafe-jafe médecin fii ci village yi ngeen xam ne fi ngeen féete. Kon nag ruy yi dina baax si yéen pour ngeen mën a noddante ko. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu Adja Khoudia, di la wax waa Bambey kontaan nañ ci ñëw gi ngeen ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi te dara ñaawul. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne jigéen ñi liggéey rek la ñu bëgg, ndax bu ñu bayee ba pare amatuñu dara lu ñu def lu dul dem ngénte, dem céet. Te ku ne xam na ne góor lu mu mën dara ci kaw ci këram, bu jigéen amee lu muy yëngatu dina ko ci mën a jàppale. Kon nag politique boo ci nekkee, ñu ñëw di la jox ay xartum wala ñu ñëw di la jox ay xaalis wala tegal la njaga njaay na la yéegal, yaakaar naa ñu boole ci nag di la jàngal métier nga xamante ne ni bu ñu demee di nga mën a des ak sa métier boobu di ci yëngatu. Te ku leen xam-xam ne yéen ñu nangoo son ngeen te ñu nangoo liggéey leen, ndax lu ne dugg ngeen ci. Kon nag bu président Adji Lo ñëwee ànd ak président Néné ne bëggatuma benn jigéen toog ci Sénégal, dama bëgg ñëpp liggéey, mu jël 45 départements yëpp, fu ne mu dugal fa loxoom, boole seen doole. Ñu wax président Idrissa Seck jiitu naa la ca yoon ma dab ma, mu ñëw ni jigéen ñi takku liggéey, yéen ngeen nangoo liggéey. Dañ leen di sant, di leen gërëm, te di leen wax ne am na yeneen formation yoo xamante ni des na, te tant que daw ngeen ñun duñu daw, ñu jëm ak yéen ba 2024. Di ci nuyu président Idrissa Seck, di ko ñaanal mission bi nga xam ne Yàlla daf ko teg ci loxoom, Yàlla na ci Yàlla def ndam lu sedd guy, te xam ne Sénégal kese moo ko ñor. Bu leen déglu benn waxi ruuba. Idrissa Seck bu fekkee ne président Macky Sall daf ko tàllal loxo ne ko ñëwal ñu liggéey Sénégal te demul, man damay démissionner. Ndax bu fekkee ne dafa bëgg Sénégal, man ma bëgg ko jàppale mu jël réew mi pour mu defar Sénégal, buñ ko tàllalee loxo ne ko ñëwal ñu liggéey Sénégal, kon daf cee war a dem. Kon nag buñ ko tàllalee loxo mu lànk na du dem, kon yéen da ngeen koo war a bàyyi, xam ne falu moo ko ñor. Kon nag nañu xam ne président Idrissa Seck dawul daayul, dafa wuti doole jàppale président Macky Sall ñu liggéey Sénégal. Politique nag bu jotee, kenn ku ne am nga droit doon sa candidat, wàcc ci terrain bi, mais bu liggéey jotee dañuy teg politique bi ñu liggéey. Foofu la président Idrissa Seck toll, boolewul dara ak i wax, liggéey rek la gëm, joxe résultat ci table bi. Ñun ñii nag féete fii ci commune de Réfane xam nañu kan mooy président Idrissa Seck, moo tax ñu ànd ak moom ci fulla ak fayda ak jom. Lépp luy ñàkk fayda dañ ko fay bàyyi, lépp luy fulla dinañ leen ko indil fii, ànd ceeg yéen. Te di leen gërëm, di leen sant, ndax 2024, le 24 février 2019 ba 6 heures jotee da ngeen a dugal président Idrissa Seck ca palais ba, ndax da ngeen ko ne yaa jël P, Macky Sall jël deuxième. Kon nag bu ngeen toppee ci suñu gannaaw ba moment bi ñu toll, ñun dañoo am gëm-gëm ne yéen a ngi gëm président Idrissa Seck ba léegi, yéen a ngi am confiance ci ñun ñi nga xam ne dañuy liggéeyal président Idrissa Seck ba léegi. Te Idrissa Seck bu nekkee ci dara loo xamante ne ni ab wuute naag li ñuy def rek, du ñu ànd teeg moom. Kon nag fu ñu leen woo rek wuyu leen ñu fa, te xam ne ci fula la ñuy dox, ci fayda la ñuy dox. Li ngeen ñu xàmmee woon rek bàyyiwuñ ko benn yoon. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm président Néné, ndax mu ngi nii jóge ba Italie tey def na mbay ñu aye. Mënoon naa ñëw Sénégal bañ a yegsi, mais nag ñoom dañoo jël Réfane, jël Bambey, téyel ko seen bopp.
Ne ñun foofu moo ñu saf, foofu moo ñu ñor. Ragal féete nag day xañ a wërsëg. Kon nag dinañ ànd ak président nee na ci bépp liggéey boo xamante ni ñoom ñu ngi koy def rek, ñun dinañ ci ànd ak ñoom ak ajiloo. Wax dëgg si Yàlla, ñoom Ndeye Amiloo, madame Diallo, bureau bi bu ma limbee damay juum, naa ko bàyyi rek ci loxo nee ne mu yeggaleel ma ko si ñëpp. Mais kontaan naa fa kontaan commencé rek, foofu man fa laa commencé sama contentement. Di gërëm monsieur Yade bu baax a baax nag, di gërëm ñi ma àndal liggéey bi ci Réfane gépp, di leen gërëm yéen jigéen ñi te di leen sant, di leen ñaan ca kaw ca kanam rek ci lu baax ci barke Sëñ Touba. Merci, jërëjëf. Waaw, mënumaa ñàkk a gërëm nag seeni Sàll, sama frère, ndax dañoo doon ay ndaw, man ak moom ñuy liggéey. Gis nga waa Thiès, man dama yaakaar ne ñoom ñoo ma gën a bëgg sax. Thiès gépp laa la wax, képp ku bëgg président Idrissa Seck rek danga maa jël def ma ci sa xol. Mënumaa xam kan mooy sama xarit, mënumaa xam kan mooy sama yaay, ñoom ñëpp ma uuf. Aw ma fenn nag lu ma metti nag ci parti réew mi, ñoom ñëpp ma gunge, seen doole, seen énergie, seen conseil ci parti réew mi, ñoom ñëpp nag bàyyiwuma kenn. Sant naa leen, gërëm naa leen. Ah, bég nga.